Ñëw ne léegi yow da ngay dëbb, da ngay roof, da ngay lii, da ngay laa. Da nga fi fekk nit ci kër.
Bu dëbbul ñu dëbb.
Da nga fay fekk nit ci kër. Maa ngi ñëw. Da nga fay fekk nit ci kër. Mu am nu mu doxalee. D'accord naa ci li mu wax ci benn position, mooy ñëw naa fekk mi joxe 2000, man 2000 laay joxe, fekkee mënuma ko wàññi. Parce que commencement yomb na, mais arrêté dafa jafe.
Dëgg la.
Sëy boo ci nekkee, pour man fii koo fi gis sa wujj bopp la, sa aaw bopp la. Koy wujje.
Dëgg Yàlla.
Sama jëkkër na takk 10 jabar. Dama koy wax tout le temps, nit ñi naan lii la mu dama ne góor boo nekk moom defal li nga mën. Faama, defal li nga mën. Mooy li may wax rek naan boo yéeg ci garab nekkal ca coll ba. Coll ba rek lañ lay fekk mbaa wadd mbaa ci digg bi. Parce que yaa ngi sëy ak sa boroom kër, xam lan mooy sëy. Xam nga sëy, Faama, balaa nga ciy dugg il faut nga xam lan la. Muy jaamu Yàlla bu rafet bu am valeur.
Dëgg la.
Boo ci xasee dugg, sa boroom kër na la gënal. Man Faama, sëy sama boroom kër moo ma gënal samay doom. Sama boroom kër moo ma gënal sama yaay bi ma jur.
Góoru Sénégal yi.
Sama boroom kër moo ma gënal sama baay bi ma jur. Ndax li mu mën ci man sama papa ak sama yaay mënuñu ko. Xas naa ba génn ci seen loxo, may nañ ma. À l'instant boobu man sama boroom kër su ma nekkee ak moom, sama yaay bu ma woowee téléphone du ma ko jël. Daf may may ba ma pare. Ndax damay jaamu Yàlla.
Góor yi jar nañ ko ah. Góoru léegi
Déedéet, man xooluma ni jar nga ko ou pas. Man damay def sama devoir.
Ah d'accord.
Parce que Fama, bëgg naa sama doom kenn du ko yab. Te yab sa doom weesu na, weesuwul nga def li la neex. Fama, booy dugg si sëy, xam nga ñaari siwo lañ lay tegal, est-ce que xam nga loolu? Benn bi kaani, benn bu suukar. Boo jël sa doom jël ba ca des. Sëy Sénégal suñu classe gi, waaw esclavage la, non. Foofu la sëy toll dafa xaw a metti. Pourquoi Fama buñ lay muur ñu naan la muñal? Bu doon neex dañ la wax muñal. Kenn du la ko wax parce que sëy dafa metti. Lenn rek laa conditionné wul muy lan ay dóor. Fama, buñ la joxul dépense muñal. Buñ la joxul loosol muñal. Fama, ñun suñu maam yi lay wax sax wala suñu yaay benn yére lañ dam am. Bu ñuy tëdd lañ koy fóot.
Defaat nag waxal ak jamono ji. bàyyi
Non non, mais non, Fama, jamono wala Sénégal changé wu, nit ñi jikko moo changé.
Ay àdduna na buy dox da ngay ànd ak moom.
Déedéet, pas ci sëy. Kon Fama nekkal célibataire à vie. Fama, sa yaay daj sa kër baay sëy fa lu rafet toog moo tax nga toog fii di présenter émission. Sa yaay bu nekkoon di koŋ sa baay mbaa di ko xët doo fi toog.
Waaye sam papa
Yaa ngi ci fee di arrêté nit ñi naan may ma, may leen ma lu ma toggalee xale.
Waaye boobu sam papa da koo may jàmm. Waaye góoru léegi may ñu la jàmm.
Yow sa yaay bu la doon nettal li mu dajeek sa baay, kon Fama da ngay jooy ba ngoon. Dañuy doon ay jàmbaar.
Dëgg la.
Mu metti ñu toog. Fama, dara gënul neex nga ñëw sa kër fekk sa yaay toog, sa papa toog. Dara dàqu ko ci àdduna.
Dëgg la.
Mais sëy waru daal la fu mu war a yem la yem. Mais dara dàqul laa la wax, ku ko mën a may sa doom may ko ko mooy nga ñëw fekk sa yaay toog, papa an sama yaay, yaay an sama papa, papa yaay jaar naa leen.
D'accord, léegi Am na ku bëgg loolu fekk am na ab wujjam bu def lépp ba déjdatle ko.
lu ko dàq ci àdduna amul.
Ak gi tas ànd boobu loolu loo ciy wax.
Mais moo tax Léegi Fama, xam nga wujjee sens yi dafa bëri, mais man li ma bëgg a xam mooy foofu ñu xam lan mooy sëy ak foofu ñu xam lan mooy sa base bi looy indi ci sëy ba pare. Ndax bu la indee ci sëy, à part maamën jéeg sa moroomu jéeg kenn mënu la fay jële, parce que da nga am objectif bu la fi indi. Nga koy dox, du sa moroomu jéeg moo la indi. Parce que am na ne doxalee Fama di nga muñ loo xam ne kay ñëw di pëyi pëyi di tëbaka daal du ko muñ.
D'accord.
Fama, aawa taxut a jël ndaare. Góor takk na ñaare fekk yow mii di aawa yaa mën ñaareel ba fuuf. Wax jee bëri.
Te
Doo moroomam ci A, doo moroomam ci B, doo moroomam ci nord, doo moroomam ci sud.
Góor est-ce que gis na loolu?
Ñun awma ñun jigéen jongewul wala ngay def yenn pour góor bañ a doxaan, ñu baal ma ci kàddu bi, wala pour góor bañ a takk keneen. Jigéen jongewul noonu. Jigéen dafay jonge ci loo xam ne sama boroom kër bu génnee ci mbedd du gis lu ko ma yem fii.
D'accord.
Fama, loolu mooy wax ci. Kon nag loolu la ñu mën a dox. Léegi nag sëyi Sénégal moom bu ci maamën génnee, xale jigéen ñu bëri dañoo féroce. Bu ci maamën yi génnee rek, Fama, sëyi tubaarkàlla Day neex.
Day neex. Day neex. En tout cas bu sàqaat doon am góor laay doon. Ndax beral nañ leen loxo, beral loxo goo xamante ni Góoru Sénégal.
Góoru Sénégal.
Te lu jig njaak ñooma oncle Boss yéena.
Yéenay jéng fii ñuy daw pour yéen. Pendo wax na ko. Damay taal ufër di lëmbal ak Ndey Fatou ne
Mais c'est vrai. Sànni sa jëkkër ñu for ko. C'est toi. La dabaax mi di wax nii, kii di wax nii. Yi muy wax nii, xanaa aawa waxi aawa lay wax. Man toogal ma fi pour aawa yi wala ñaareel de, dama fi toogal pour ñëpp, pour réaction bi laa lay wax. Du lekk ak naan, ndax kenn ku ne am na sa kër baay. Mais am na ay petits astuces yoo xam ne moo la fi tee. Ah non, mais c'est vrai. Dañu waxante dëgg. Bakkan jàmm la bëgg ak tuuti ndox mu sedd bu ko mënee am.
Dëgg la.
Boo fexal mu fëx bu dajeeg ñun ñii barki yéen xam nga yéen da ngeen yeb ñaareel yi sax yéen, man loolu dama maa jaaxal. Mais dama koy bàyyi ak Prospère moom mu doxal.
Waaw, xaaral Prospère ñëw, ndax ñoom lépp yéen la. Oncle Pros, lépp yéen la. Yéen jigéen yéenay xoxatal xolam. Xam nga ne bëggul wucc wala mi ngi lay toppatoo, waaye nga dem seeti ji, da ngay bàyyi or dem seeti përëm.
Et du ñëpp nag.
Pour métital ko, waaye li ci ëpp, la majorité.
Bu ragal de. Yow bu fi nga taxaw, bu ragal de. Wala da ngay daw.
Léegi oncle Pros, suñu thème tey nga xam te ne avantage bi yëpp suñu ne les bienfaits ci biir polygamie, góor yee tax yoo ko moom.
Yaay sama papa.
Yow loolu loo ci wax?
Day lépp rek.
Zéro stress pour vous.
Merci beaucoup, madame Diop. Déjà da nga njëkk a laaj sa thème ne bienfait wala stress.
Waaw, yéen moom bienfait.
Li tax ma lay wax bienfait, d'abord Yàllaa ko digle. Yàlla moo ñu jox ñun góor ñu am droit am ñeenti jabar. Yàlla digalul doomu aadama lu koy lor, terewu ko lu koy jariñ. Boo ko xamee nga wax ma ko. Beneen bi ci topp mooy, Yàlla li mu gën a fonk, julli ci la bokk.
Oui.
D'accord nga ak man?
Bu baax.
Amul benn bu ci commencé benn rakk. Ñaar rek ba ñeent.
Ñaar.
Quand ça vous arrange.
Mu ngi ree kay, mu ngi ree.
Quand ça les arrange.
Oui.
Ah ah, ñu loolu kay li ma wax kay wér la. Julli.
Papis di ree.
Yàlla bi mu koy joxe sax dañ ko fekk pour mu joxe ko. Benn commencé wu ci benn rakk. Yépp mooy naafila sax ñaari rakk ngay commencé. Ba ci ñeent.
Safaak bi tam muy ñett nga tëj.
Waaw. Ok.
Seulement benn.
Léegi nag mu des maintenant li nga wax ne góor ñi. Ma lay wax ne la gis nga problème yi ngeen am yéen jigéen ñi. Tant que attaqué wu leen les vraies causes, di wut alibi ci góor ñi, seeni problème du gaaw a lijjanti ko. Li tax ma wax ko mooy, da nga ne góor ñi doy jeng def nii def naa, mais góor bu takkee jabar, balaa même bu ñu takkee tàkkusaan, fa la problème bi fa lay commencé. Avant même muy jeng, ñi ngi wax kan moo koy annoncé aaw bi. Kan lañ yónni ci aaw bi pour mu wax ne ko Prospère takk na ñaareel?
Lu metti la moo tax.
Non, waxuma metti bi, dama ne balaa moom, balaa Prospère am occasion wu jeng sax, problème bi mi ngi commencé bu ñu génnee jàkka ja, kan moo koy annoncé, kan moo koy annoncé, kan moo koy annoncé faama?
Dëgg la.
Ah kon fa la problème bi commencé avant jeng même di commencé.
Dëgg la de.
Nag.
Waaw, xam nga loolu lu ko waral?
Ko waral?
Parce que yéen jigéen dafa am lu ngeen di fàtte.
Lana.
Merci beaucoup. Gis nga ki nekk ñaareel, kii nekk ñetteel, kii nekk ñeenteel, c'est des femmes qui ont droit au mariage.
Absolument.
Donc yéen seen droit de la femme yépp sëy bokku ci. Te bu ngeen jógee di xeex ak seen moroomu jigéen ñi, droit c'est ceci, droit c'est là, droit, yéen droit yi ngeen aay mooy Prospère kaata na jabaram, Prospère wéq na jabaram, Prospère jànni na jabaram rek, ñu association yi jóg di def ay marche yu ma xamul. Mais war a nekk ñaareel, war a nekk ñetteel, war a nekk ñetteel, c'est une femme qui a droit au mariage et qui a le droit de fonder une famille. Pourquoi yow droit bi nga am yow ba nekk aaw nga xañ ko yow kii am droit moom war a nekk ñaareel, war a nekk ñetteel, wala nekk ñeenteel? Tout le problème se situe là-bas, le droit au mariage, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Alors bu loolu passé, gis nga sànq soxna fa Ndeye Fatou wax na ko. Il faut d'abord nga xam lan mooy sëy.
Surtout.
Parce que sëy yéen jàppewu leen ko jaamu Yàlla. Yéen li ngeen ko jàppee yéen jigéen ñi mooy heure ménage, seen façon yooyu ngeen.